Dañuy dem fekki fa Ousseynou Diop. Ousseynou, maa ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi nuyu ñu nekk ci wàllu plateau bi. Tey jii nag li ñuy waxtaanee mooy pomu xor. Bu nekk nag da nga koy dégg ci diwaan Ndar Géej, boo waxee rek foo jëm, ñu ne maa ngi jëm pomu xor. Pomu xor nag fii mooy fi ñu nekk nii. Loolu nag la ñu bëgg a laaj askan bi, lan moo waral pomu xor, de quoi ci le nom. Ousseynou Diop, Habib Seck, tey jii loolu la leen di xamal. Kon bisimilah, ñoo xam leen ak li nga xamante ni mooy pomu xor. Pomu xor anamu?
Fii rek, fii quartier bi quoi.
Waaye léegi lan moo tax ñu naan pomu xor? Est-ce que dafa bëri ay pom?
Non, pomme moom bëriwul fii quoi, fii rek la gën a am. Waaw.
Waaye léegi lu tax ñu naan pomu xor?
Ah, xaw ma nag, fii laa ko fekkee quoi, gën a am.
Ah, fii nga ne.
Waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup. Alors mi ngi noonu, Habib moom day jaay li nga xamante ni mooy café. Macha Allah, xale yi am nañ jom. Ñu seeti ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir dëkk gox bi, ñu wax nu pomu xor. Bisimilah. Ban heure ngay xëy, ban heure ngay goon?
Man maa ngi xëy ay 6 heures, 7 heures fii la may fekk.
Waaw.
Après ma wàcc 11 heures, dem liggéey yeneen liggéey yi.
Ngay daan sa doole quoi.
Waaw, étudiant.
Ñaata ngay am par jour? Ah, étudiant nga.
Étudiant la, waa, en troisième année.
Troisième année lan?
Communication digitale.
Pomu xor, yow lan moo tax ñu naan pomu xor?
En vrai man dëkkuma fi quoi.
Ah.
Dama ñëw fii nii pour jàng.
Mais di nga dégg ñu naan pomu xor.
Waaw, pomme xor comme.
Lu tax ñu naan pomu xor? Pomme xor.
Pomme xor, je crois que pont bi nu mu relier ak quartier bi nii di xor rek. Man.
Waaw, daañu seet loolu. Alors gars yi, mi ngi noonu. Kon ñu dugg ci biir quartier bi, xoori pomme, seeti pomu xor. Ñëw nañ nag fi nga xam mooy pomu xor, dem seeti ki nga xamante ni mooy doyen Assane Diarra, moom mooy délégué bu Xor Usine. Kon Habib, bismillah, ñu fekk ko fu mu nekk. Doyen Assane, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay.
Defoon nañu yow benn de quoi ci non, mais ci beneen anam. Tey nag dañoo ci pomu xor. Pomu xor, wax nu lan moo tax ñu naan pomu xor.
Ah, donc alhamdulilah rabbil alamin, di leen nuyu, di leen sant ci interview bi ngeen ñëw di ñu koy defal. Pomu xor, le mot pont dafa am lu mu signifier. Pont mooy barrage, xor bi mooy dafay wane ni pont bi ñu ngi ko liggéey ci kaw coquillage, parce que xam ngeen fii pont bi dañ ko defaree ci coquillage. Coquillage kese la, parce que usine des TP, travaux publics, amoon na fi ay concentreurs yooyu yëpp, tout ce qui est bâtiment, travaux publics moo ko doon def. Donc looloo indi le mot xor. Je crois que aussi li gën a indi pont bi am, c'est parce que la création de l'usine des eaux qui date de très longtemps, parce que fii Xor usine, fii Ngolobougou, ñu koy wax Ngolobougou en Bambara, ça a été créé en 1900 nañ ko créé. Mais lu jiitu fii, pomu xor bu mag moo fi nekkoon. Foofu pomu xor bu mag, ça a été créé en 1863. Donc Xor maintenant fait deux quartiers, Xor Mission et Xor Usine.
Léegi pont bi bi ma gisee nii, dafa mel na day ubbeeku ak di tëju.
Non, léegi tijjeetul, ubbeetul.
Ah, mais auparavant loolu moo doon fonctionné.
Auparavant loolu moo doon fonctionné, moo permettre île de Djouk était très riche en poisson. Gars yi dañ doon jóge ba Santhiaba ba Guet-Ndar di ñëw di nappe si fii. Ndax tellement que île la ba nga xam ne macha Allah. Parce que temps yi lu ko doon permettre mooy fermeture bi ak ouverture bi. Mais depuis mu yàqoo, aussi kii bi, ngelaw bi indi ensablement bi. Léegi dafa sëkku.
Mais kon war nañ ko defaraat kon.
Non, ce que je demande, je l'ai d'abord si loi avec le climat, le changement climatique, pour permettre que l'île de Djouk revive sa dellu comme ni mu meloon. Il faut qu'on nous permette d'abord de draguer le bras de Djouk et faire la fermeture du pont de Khor et du pont de Sor Diagne.
Ngolobougou.
Waaw, yaa boo demee ba ci kanam, yaa Xor Kabane. Pourquoi Kabane? Bu ñuy defar la route nationale numéro 2, dafa tubaab bi dañ fa créé benn néeg. Néeg bi ñu fa noonu doon denc matériel bi. Moo tax mu tudd Xor Kabane.
Xor Kabane.
Yaa Xor Mission, c'est l'église qui a été créée en 1863, comme je vous l'ai dit. Suñu maam yu bare nag fa nañu nekkoon. Ñenn ñi bu ñu convertir à l'islam, ñu tuxu. Looloo indi la création de Ngolobougou. De Ngolobougou nag, Ngolobougou s'est agrandi. Xor Kabane maintenant fait partie de Xor Usine.
Macha
Mais l'appellation administrative, c'est Xor Usine et Xor Mission. La route nationale sépare les deux quartiers.
Merci beaucoup. Alors kon pomu xor a ngi noonu, pont la boo xamante ni cay xor, ci kaw ay xor lañ ko daal di tabaxee. Mu nekk pont boo xamante ni dafa doon permettre tey Ndar am beneen île boo xamante ni île boobu ndox mi bu daan ñëw dañu ubbi ak di tëj. Pont bi nag jamono ji mi ngi nii, pont bi xaw nag am jafe-jafe, ubbee tookul tëjatul, moo tax nag itam yenn jafe-jafe ñu koy nemmeeku. Pont mu xor fii leen ko doon amalee tey jii de quoi ci la nom Ousseynou Diop, Habib Seck. Ñu nuyu ñi nga xamante ni ñooy nekk ci plateau bi, certainement ci wàllu bambara daañu mën a wax lu jëm ci wàllu kàddu yi nga xamante ni sëñ bi daan na koy andi léegi léegi.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Chérif Dia, xor moom xam naa ni xamoo ci lu bari bari na Ndar nag naa ni.
Kuy gone daa nga foo ci xor. Donc xor ma et puis pas léegi la sax, même ci construction nit ñi bu ñu tabax daan nañ ko.
Je pense que explication boobu la joxe sax ci pont bi.
Utiliser ko waaw. Donc bu fekkente ne nee na pont bi donc dañ ko tabax ci kaw ay xor, xëy na fa la tur bi jógee. Mais Ndar moom, ça nous rappelle encore une fois comme taxawaay bi nga xamante ni dëkk bi am na ko ci taar, ci histoire. Et donc moo ko Souleymane ma fa jaar, xëy na moo ñu gën a xam. Moo ñu gën a xam Saint-Louis. Man gëj naa fa, xanaa Saint-Louis Jazz bi ñu waajal ko. Am na solo.
Jërëjëf Chérif Dia. 8h42, léegi léegi dañuy ñëw dem ci jàngat bi, ànd ci ak Souleymane Niang.